Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëñ Mourtada, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp. Waaw, mbir moom ngay wax kay moom maa ngi koy topp saa yu nekk ci xibaar yi, dëkk yi muy dem yëpp ak yi mu kii ak na mu fay demee yëpp, maa ngi koy jàpp bu baax. Waaw, maa ngi topp itam fu ci nekk na mu fa demee. Waaw, ci mbirum nag fàggandiku ko moom, defe naa ne doon naa ko wax fii itam, naa leen ndegam dañ ne Sëñ Tuubaa mas naa jàng lu xasida Wakaana Xaqan ñetti yoon. Ba ñu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, te jàngu ñu jàng xasida gi moo tax agsiwul fii. Waaw, nee na bari na ay wu ngeen dégg ci àdduna agsiwul fii, te jànguñu jàng Wakaana Xaqan moo teem agsi fii. Loolu moo tax kon xam naa Wakaana Xaqan moom mën nga wax bokki taalibe ñu koy faral a jàng lool. Ak Xisnul Abraar, xam ne Sëñ Abdu Xaadir yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, nee na woon boo ko jàngee moom bu asamaan ak suuf doon taqaloo it Yàlla defal la ci foo làqatu ba mucc. Waaw, kon xam naa yooyu moom mën nañ koo bari lool bu soobee Yàlla. Waaw, fu taalibe yi nekk rek di ko bari yooyu rek. Am na benn xasida boo xam mos naa ko fi bind ñu ko tasaare, waaye xam naa dinaa ko nemmi ko ba xam moom fekkee yoroo ko woon foofu. Na mas nañ ko fi joxe ci jumaa ji sax, ma bindoon ko bu yàgg, mooy itam Sëñ Saliou defe naa moo waxan loolu, nee nañ ku ko jàng ci lu mel noonu mbaa ku ko mokkal la waxoon booba, waaye dinaa ko nemmi ko waat ba xam. Waaye kon mën nañoo jàpp ci yooyu ma jot a déggee, dégguñu ko woon, ñu tàmbalee ci yooyu rek ba xam ma gëstuwaat ba xam naa ci gisaa yenam déet, waaye yooyu doy na sëkk sax bu soobee Yàlla. Waaw kay, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.